Billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla borom bi tabaraka wa taala nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci weeru koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: man saama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga li nga xam ne moom mooy weeru koor bi nii, lu dul gëm Yàlla ak yaakaar ci fayu Yàlla, nee na nit ku mel noonu Yàlla borom bi tabaraka wa taala dina ko jéggal bàkkaar yi nga xam ne moom la defoon. Yàlla nañu Yàlla borom bi tabaraka wa taala jéggal suñu ay bàkkaar. Suñu jotaay bi passé doon nañu waxtaan, doon indi benn aaya boo xam ne moo ngi ci biir Alquran. Yàlla borom bi tabaraka wa taala doon wax ci màggaayu li nga xam ne moom mooy koor ak li nga xam ne moom la ciy xaar. Bi Yàlla waxee ne farataal naa ci yéen li nga xam ne moom mooy li nga xam ne koor, li mu si bëgg mooy ngir ñu am jikko boobu nga xam ne moom mooy ragal Yàlla. Mbokk yi, te ñu bëggoon a waxtaanee ak yéen gën a faram fàcce aaya bi nga xam ne moom la Yàlla borom bi tabaraka wa taala wax ci leçon boobu nga xam ne kat am jàngale la. Ndax am na ay jikko yoo xam ne dafa nekk ay principe yoo xam ne kat l'islam daf koy encourager, l'islam daf ko bëgg, l'islam daf ko gërëm, mu nekk ay vertu ci doomu aadama bi. Waaye mu am ay jikko yoo xam ne dafa safaan lool ba nga xam ne l'islam daf ko dàq, l'islam daf ko sib, l'islam daf ko xaraamal. Bokk na ci jikko yooyu mooy ngay nekk di yàq deru doomu aadama bi, wala ngay def li nga xam ne kat moom mooy jëw nit koo xam ne ba ngeen di toog amee jotaay jëme ci moom fekkeewul, wala ngay xas ñi nga xam ne ñoom ñooy ay gor, wala ngay saaga ñi nga xam ne kat ñoom ñooy doomu aadama yi, wala ngay jël seen alal ci sa tayu bakkan ci loo xam ne kat alalu mbooloo la. Jikko yooyu noonu sàlloowul ak principe bu l'islam. Moo tax Yàlla borom bi tabaraka wa taala ba léegi ci aaya bi nee na dafa indi li nga xam ne moom mooy woor gi nii ngir ñu am ragal Yàlla. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne même en temps normal kese nit ki su toogee di wax safaan wala muy jëw wala muy saaga, keneen mën na jóge fële ne ko mais yow xanaa wooruloo? Nga ne ko ah, lan moo tax? Mu ne la dama gis ne kat yaa ngi jëw doomu aadama yi, yaa ngi saaga, yaa ngi werante si loo xam ne kat amuloo ci xam-xam wala amul la benn njariñ, yaa ngi yaa ngi yaa ngi. Parce que moom xam na ne ki la wax loolu xam na ne jikko yooyu wala melokaan yooyu wala jëfin yooyu làmboowul ak li nga xam ne moom mooy woor. Wala nga jël sa portable dugg benn site boo xam ne kat lañ fay gis wala lañ fay xool dëppoowul ak li nga xam ne moom la lislaam jàngale. Ndax am na ay site yoo xam ne boo duggee lañ fay fekk daanaka lu ñaaw ci gis la. Yow doomu aadama bi ci weeru koor nga jël sa téléphone portable, moo xam ay vidéo la wala leneen loo xam ne kat da nga koy xool mu leer na ne kat lii dafa xaraam, keneen ku la gis automatiquement li muy njëkk wax mooy xanaa yow woroo? Nga ne ko waaw. Mu ne la kon lan moo tax ngay seetaan vidéo yi wala image yu ni mel? Parce que dafa xam ne kat dañoo nekk ci weer boo xam ne weer bu ñu wormaal la. Léegi nag jikko yooyu noonu nga xam ne yow da ngay bëgg di sàlloo ak moom ci koor gii nii, boo ci entraîné un mois, da ngay dem da ngay am benn habitude bëgg sàlloo jikko yooyu noonu. Loolu nag la Yàlla borom bi tabaraka wa taala di wax la allakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Ndax jikko yooyu ku mu nekk ci yow, c'est-à-dire képp ku dem bay jël sa téléphone portable di dugg ci benn site di xool ay image, nga ne non, Yàlla boo ngi may gis, wala nga toog dem bay yàq deru doomu aadama, wala nga dem bay jëw, wala nga dem bay nar, wala nga dem bay jël alal boo xam ne kat moomuloo ko, nga ne non, Yàlla moo ngi may gis. Mais loolu mooy ragal Yàlla, loolu mooy ragal Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Bu leen si kenn nax. Léegi nag Yàlla loolu la bëgg jullit ñi mel ko, moo tax mu ne la allakum tattaxoon. Beneen bi aussi, li nga xam ne moom mooy koor, gaa yi am na ay mbir yu sew yoo xam ne mën na koo yàq. Des fois nga dégg gaa yi naan koor lu koy yàq yombul. Ah kay, waaye nag attention, am na ay mbir yoo xam ne gaa yi ñoo koy xeeb, mais noonu la mën ne yàq sa koor. Mooy lan? Dama wax sànq, moo xam ngay xool image yoo xam ne dafa xaraam, wala nga nekk ci deru doomu aadama yi, wala ngay saagante, di xasante, di yëjante, loolu mën na yàq ci sa li nga xam ne moom mooy sa koor. Te loolu képp koo xam ne yaa ngi ak jikko yooyu, na nga bàyyi xel ne yow soo moytuwul xiif ak mar ngay am ci sa koor. Lu jar a bàyyi xel la. Képp koo xam ne dafa sàlloo jikko yooyu mu nekk ci moom, deful benn effort ngir dindi ko, kooku ne xam ne xiif ak mar lay am ci li nga xam ne moom mooy kooram. Loolu lan moo ñu indil firnde bi? Lan moo ñuy won que ne képp koo xam ne dafa sàlloo jikko yooyu noonu mën na gàllankoor wala mën na yàq li nga xam ne moom mooy kooram? Dañuy ñëw ci ñaar, mooy ki nga xam ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla moo ko yónni. Benn, Yàlla moo ko yónni. Ñaareel bi mooy Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. La yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne garant bu njëkk bi mooy, garantie bu njëkk bi mooy non seulement Yàlla moo ko yónni, ndax képp koo xam ne tey da ngay tuub di dugg ci lislaam, lan ngay wax? Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gannaaw boo ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, lan nga ciy teg? Mooy ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Loolu mooy garantie bu njëkk bi. Ñaareelu garantie bi mooy Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Ki nga xam ne moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne wax na ko ci diine, man Yàlla man maa ko wax loo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek daanaka dañ ko war a jël tenir ko en considération, xam ne Yàlla moo ko wax loo. Léegi yonent bi nee na man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yada at'amahu wa sharabahu. Rawahul Buxaari. Yonent bi nee na képp koo xam ne mënoo bàyyi waxu caaxaan, waxu mbóosóor, moo xam saaga la, jëwaate, xasante, yëjante, dugg lu sa yoon nekkul, ak jëfu caaxaan mooy wal amala bihi, ak li nga xam ne moom mooy jëfu caaxaan ci biir weeru koor. Jëfu caaxaan mën nañ ci déggee si xool la warta xool, dugg ci ay site di xool, wala nga dugg ci benn compte TikTok di xool ay xale jigéen, li ko gars yi di waxee, maanaam ngay nekk di guerre. Voilà, yooyu noonu mën na annuler li nga xam ne moom mooy sa koor. Nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Yonent bi mu ne képp koo xam ne yaa ngi def jikko yooyu noonu, yaa ngi sàlloo ak moom, yow na la leer ne Yàlla soxlaawul sa ñàkk xiif, sa xiif boog ak sa mar. Yàlla soxlaawul yow ngay bàyyi sa ñàkk lekk ak ñàkk naan, ndax xiifal dong moom moo la ciy fekk. Kon gars yi, xadis bu jar a bàyyi xel moo ngi nii, nga xam ne ko ah dëgg la, lu ko dog yombul, waaye nag attention, ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy xeeb, ñu ngi koy banaliser, ñu ngi koy sofantal, Mën na annuler li nga xam ne moom mooy suñu koor. Te ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala nangul ñu. Waaye nag lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, dañu xam ne kat Yàlla moo ko waxloo, te Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo ñu gën a xam. Yàlla na Yàlla muy dégg topp. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.